Léegi lay la chef moomu nekk di ma woon yi, ndax kii nu mu tëdd, ndax maire bi gorom la. Yéen a ngi dégg? Est-ce que yéen a ngi dégg bu baax? Laay waxal, ñu ngi lay dégg.
Booy, li may xamul ay telu sax may sax, dama lay wax benn affaire.
Waaw.
Man ak yow, man leer na ma su ma la waxoon arrêté live, da nga koy arrêté par force, parce que man ak yow la ñoo ko séq.
Sama waay nga moom.
Yaa ngi may dégg bu baax.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ne man mënu ma koo seetaan, du ma ko seetaan. Mère bi sama goro la. Moo jur sama jabar. Man du ma la seetaanee yow ngay taf mère bi di wax, day mel ni man maa taf mère bi di wax. Sama yow, man ak yow séq nañ loo xam ne sañ naa la ne hé, bul wax lii doo ko wax, ndax man ak sa yaay séq nañ ko.
Waaw, mais maire bi tamit waru woon a wax ay audio de.
Deful waxul booy Adamo, da nga may déglu, da nga may déglu.
Waaw.
Mère bi nit la rek, nit ku nekk jur nga wala ñu jur. Deful waxul ci yenn détails yi. Ku jur sa doom nag, bu joteeg nit, même bu fekkee sa doom a tooñ nit, di nga si wax jël sa faveur doom. Rugi si boppam bu sañoon doo tudd mère bi. Rugi sama nit la, man sama gayen la Adamo. Rugi sama gayen la avant moo ko Abdul ba moo ko Abdul. Da ngaa mës a dégg moo wax Rugi lu ñaaw wala moo wax Rugi lu moo ko war a waxal? Su ma neexoon bi action bi amee moo wala wax si Rugi, dama laa mës a waxal si Rugi lu ñaaw?
Déedéet.
Waaw, du ma ko def parce que wanuma ko.
Léegi nag maire bi, xam nga moom jigéen la moom tamit, te yow am na loo xam ne yaa ngi koy bañ, mais.
Doxaanante fekkewu ma booy, ñoom fañ doxaanante fekkewu ma.
Dëgg la.
Sëy laa yëg, donc man du ma ci dugg parce que du ma ci wax lu ma ci war a wax. Mais li ma la mën a wax mooy mère bi sama yaay la, man du ma la seetaan yow nga koy kaa ak di ko taf, du ko def ngir Yàlla.
Waa baax na, amu problème, dégg naa la laay.
Ok.
Dégg naa la, ok. Laay la chef mooy woote, laay la chef bu Wally Ballago Seck. Ñu partagé live bi parce que damaa jot ay audio Kaliphone Sall naan yaayu Abdou ci boppam moo ne nan yónnee audio yi, te man maa ngi yore photo yaayu Abdou, dama ko naroon a affiché téegal ndeyu maire bi, mais appel yi dafa bëri. Fii femme dañuy soutenir femme, fii kenn du fi nday yàq femme. Rugi jigéen la, Abdou mooy kan? Rugi jigéen la. Kaliphone Sall mu toj cottu ndeyam, mais ngeen dem ci moom, yaa ngi dégg muy affiché Rugi naan da koy dugal Telegram. Boo dugalee dataam Telegram, lu mu koy wàññi? Kii sëykat la, bañkat la, sëy moo ko dugaloon ci sëy bi mu sëy. Bu ñu waxee ngeen ni ndax ay millions may na ko 5 millions, 10 millions, 3 millions, lëfal ndeyu million. Lan mooy million? Valeur u jigéen moo ëpp valeur xaalis. Data jigéen moo ëpp valeur xaalis. Moo ko gisoon, bëggal ko boppam, ñaan ko ñu may ko ko, may ko million. Li ci yoonu million? Xaalis yéen la tiital, xaalis tiitalul kenn. Lu ngeen wax naan jox na ko or, jox na ko million, lu mu ko jox rek manqué na, des na. Loo fa am yaa ko fa liggéey. Rugi, dama ne la tapoter leen écran bi te ngeen di envoyé cœur yu rouge pour Rugi. Kaliphone Sall lay toj cottu ndeyam bala maa ñëw ci benn étape. Rugi di jigéen, ah, ngeen di ubbi seen lëfal ndey Rugi. Rugi Kaliphone moo wax mu naan ay waaw, sama audio yi nga partagé waroo ko woon a yónnee Rimus. Yow yaa toj sa cottu ndey Kaliphone Sall. Léegi lan moo tax waru woon a jël say audio yónnee ko Rimus? Yow ñu envoyé la ay audio, nga xam ne audio kat lu ñaaw la, nga woo nit ñi ba ñëw play ko naan Rugi moo doon saaga gorom, Rugi moo doon saaga yaayu gorom, moo ne jëkkër ji bu laal, te ay audio yu ñaaw moom nga play teg ko. Yow yaa kat sa ndey, nga naan Rugi waru woon a jël say audio moom di ko yónnee. Waaw, awus mais lii bu laal def de. Sama connexion bay daw, tàppate leen écran bi. Non, tey nag sama connexion bi mere naa ko trop, sama connexion bi mere naa ko trop ci daw yi muy daw. Sama connexion bi mooy daw ci daw yi muy daw, mere naa ko trop. Sa am naa lu ma metti ndax li ma war a live live mu ko ba tey, ndax day dem ak a ñëw. Connexion hôtel bi baaxul te maa ngi hôtel, te sama connexion yi ba Italie la nekk, mais réseau bi normalul bu baax. Jabaru Kaliphone ju toj cottu ndeyam ji, yaag sa jëkkër lay boole toj seen lëfal ndey bu baax. Yaayu Kaliphone Sall tey dama ko jégal, dama sonn ci néew yi moom, boole naa ko bàmmeelu néew yi ban katt ko katt ni lëf li moom dama koy daal di jéggal rek. Kaliphone yaay jaa ngi nii mel net, mi ngi nii, yaayi Kaliphone a ngi nii, kii mooy yaayi Kaliphone Penda Sall. Yéen ñi xamul yaayi Kaliphone mi ngi noonu. Ma ne ko yéen ñi xamul yaayi Kaliphone Sall mi ngi noonu, Penda Sall. Boole naa ko koy néew yi ñu katt ko ba sonn. Néew yi danoo mujj sax delloowaat ko ne ko da ngay génn bàmmeel yi nga dellu ca àdduna, parce que yow xajoo yow mal xiyaam ndax data bu rëy. Mi ngi nii, moo tax tey dama koy jéggal. Tey moom dama toj cott ndeyu yaay ji. Kaliphone laay ubbi lafal ndeyam. Yaay ji jéggal naa ko parce que koy yu néew yi mu jote encaissé dafa bëri.
Katt nan ko ba bun bi di génnee cuuraay gongo. Nan ñëw ci pël bi. Kaliphone, Kaliphone Sall, Sall ngaare, Sall ngaari lam tooro buuri gede, sa data nday. Kali, sa data nday laa wax. Góor jigéen nga, demal wuti liggéey, moo gën nga yàq ay jigéen. Rugi raw na la. Rugi dàq sa jabar, moo dàq sa jabar, moo gën a jongoma. Naa teg nag sa audio yi ngay menacé Rugi ak li nga wax ne sa goro moo la ko wax. Audio yëpp tey lay katt ndeyam génn fii. Yi nga doon binde yëpp lay teg. Data ndeyu Kaliphone Sall laa la wax. Sall ngaari, sa tuunu ndey, sa data ndey Kaliphone Sall. Sall ngaari lam tooro, ba lay ngénte la ma mayoon yàllaa of moom laa lay may. Kaliphone Sall, ba ñu lay ngénte laa wax. Imam bi ñu woowoon mu daggi daggi ñëw ne day tudd Kaliphone Sall, data ndeyam. Ma ñëw. Man am naa lu ma metti ci sama connexion bi de. Connexion bi rek mooy problème bi. Sall ngaari lam tooro, ma ne Eliman ba la doon tudd naan salaamaaleykum, bismillahi rahmaani rahim, fatiha, salatul fatiha, doom ji tuddee nañ ko Kaliphone Sall. Data ndeyu Eliman ba. Eliman bi ki ko yebal ba mu ñëw ci sa tudd mi, tuunu ndeyam. Sa yaay Penda Sall ma nekk alaxira, data ndeyam. Ña doon coiffé sa yaay ba nga juddoo naan nan ko defar, jekk naam jekkul, na taxaw ci seetu bi, seen tuunu ndey ak wa ak seetu ba. Géwal yi doon tëgg naan tung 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 tung, tey moo xewle yaay, tuunu ndeyu géwal ya. Bongo maan ya seen tuunu ndey. Sa yaay ba mu wasinee, saret ban ko dugaloon, borom saret ba tuunu ndeyam, fas wa data ndeyam. Docteur ya doon wàccee sa yaay seen tuunu ndey. Ña doon laax-laax ya sa ngéntali, seen data ndey. Aña ña ko togg seen tuunu ndey. Meer ya fa dajaloo woon di lëmbal yépp, seen lëfal ndey. Data ndeyu Kaliphone Sall laa wax, Sall ngaari lam toole. Buuru gede, sa tuunu ndey. Doomu xaram ji. Yow mën nga nekk ba France liggéeyoo. Ah, nga ne yow da ngay yàq ay jigéen. Rugi fii ci la ci fii nii lay mburu moom di xoyom xoyomee. Mënoo ci moom data ndeyam. Doomu xaram ji. Buñ la fayetee xaalis amoo ripaas rek nga toog. Te nag kaay wax leen de, li ko metti ci àddunaam bokk na ci confrontation. Yow confrontation xëjoo fa. Yow ngay doomu sarab ndeyam. Sénégalais yi dañ lay seetaan, looy wut confrontation? Tojal sa cott ndey dem sàmmi ji. Yow pëlu àll nga, bokk ak pëlu VIP yi. Maanaam da nga war a xam ne yow am mala nga. Yow ak xar yee bokk fi ngeen di jëm ak golo yi. Demal sàmmi, nga naan confrontation. Ku lay invité? Tojal sa cott ndey fële. Gars yi, ma tegal leen nag audio yi mu yónnee woon kële. Ngeen dégg. Di ko menacé. Déglu leen rek. Déglu leen audio yi mu yónnee woon kay di ko menacé Rugi. Xoolal, da doon manipuler Rugi, da ko doon manipuler. Xoolal yow nan ka ngay laay fee, jàpp nit ki saaga ndeyam, affiché ay dataam, wax ci moom lu ñaaw, ñëw ci laay fam di ko baab nag. Booba xam na ne sénégalais yi ñi ngi toj cott ndeyam, mu ñëw ci WhatsApp am di ko baab naan ko demal tëddi nga dallu nga nii, après nga ñëw ci live bi expliquer waxtaan nangam nangam. Xoolal Rugi bañ refusé loolu. Looloo ko metti nag. Rugi la bëggoon a invité de pour waxtaan ak moom ba mu tojee cott ndeyam ba pare, bëgg koo ridicule loo, di ko manipuler. Moo waral audio yooyu. Nga yaakaar ne Rugi ku ñàkk fayda la. Rugi gën sa silibu yaay, boo tegoon silibu Penda Sall, Rugi la nit ñi di jël. Nan déglu audio yi.
Rougui, maa ngi nii les 5 heures du matin, léegi laa pause. Pape Mbaye mooy live, maa ngi doog am sa jot. Da nga ne da nga dëgër fit dugg sama commentaire di naan ay maa tey. Boo gisee ma audio la, dama bëgg après audio bi nga jox ko ku la neex si TikTok bi. Yow xam nga Kaliphone li jëntuwul mbindeef bu toog ci Sénégal, wax ma la ci TikTok. Sànq la ñu toog di ma yónnee say le motif, mosuma ko gis, dama ko doon dégg rek.
Gis nga, boo dof dofloo ba poussé ba ma partager ko sama Telegram, dina beesaa tàq.
Moo.
Xaw ma kañ nga ko defoon nag, xaw ma am na at, 2 at, 3 at, 5 at, je m'en fous. Mais gis nga, boo dof dofloo ba ma ñëw dugal ko Telegram, nga xam ne adduna bi yëpp ba ma ñafeel Ndeye Ahmed Cissé, foofu laa ko dugal. Ba tey mu ngi rëccu addunaam. Bu boobaa nga xam lépp dëgg la. Continuer dama woon sa reewande, yow reewoo sax, fa laa yem. Audio bi nag maa ko def, mënoon naa la écrit wala ma woo la, mais man lijjantiw ma mbindeef bu nekk Sénégal, wax ma la ak TikTok. Jëlal audio bi, ñii di live yëpp partagé leen ko, maa la ko sant ba xool.
Nee na day menacé Rugi, Rugi lay menacé, naan ko damay jël sa data bi dugal ko ci Telegram bi. Mooy yow, data day dara ci réew mii? Lëf ni mu yombe, 1000 francs ñu envoyé data. Ñaata data lan gis? Data bu Rugi boo ko dugalee da koy teree bon. Boo dugalee lëfu bi, lëfu Rugi da koy teree dund? Déedéet, nit ñi dañ koy gën a bëgg, mu gën a am succès. Waaw, data bi mën naa génn, mais valeur bi ak dignité bi day daw ci yaram bi ba tey. Kii doomu garmi la, pël Fuuta la, fii ñëpp la seen data génn. Man mii samay koy génn na te maa ngi ni jàkkaarloog Sénégal. Loolu daf yi dara. Kali, li ngay menacé dafa tuuti. Sa data yaay Penda Sall, avant sa papa di ko tagg, da doon cagatu. Pikine la nekkoon, ci ginnaaw mbedd yi ñu koy kat. Penda Sall, xam nga ni koy bu tataanoos moo ko rey, mu dem yow mal xiyaam, ñu continuer di ko kat. Néew yi soxlaatuñ ko ndax lëf li dafa yaatu comme sa barrière. Néew yaa ngi riñoo seen biir pour sa yaay ñu sulli ndeyam ci bàmmeel bi, delloo ko ci àdduna. Moo data fi leen ko fekk. Kali, nan continuer audio yi.
Bi nga ma waxee tey suba aussi di ma xaw ma sax kee ba ma tooñ, dam leen bu ma taalee live bi nga ñëw nga expliquer. Man waxoon naa la ko, yow yaa ñëwul. Waaw kay, ba ma defee live si fajar bi tuuti laa jonj, munoon nga ñëw ma woo la ngoon, nga ñëw ma ne la lu.
Lii la, xoolal, lii nii la doon manipuler. Xoolal Rugi bañ, Rugi ñàkkul fayda. Yow naka ngay afficher nit ki, wax ci moom lu ñaaw, woowoo ko avant, laaj ko avant ngay taal sa live? Nga taal sa live, wax lu la neex, sànni ko ay bal ne du ko baax, moo ne jëkkëram bul kat, ay wax ba neex, dem ci moom naan ko lii. Xam nga lii yëfu naa féq la, naan ko dangaa waroon a ñëw ci live beeg yooyu. Déglul.
Bi nga ma waxee tey suba aussi di ma xaw ma sax kee ba ma tooñ, dam leen bu ma taalee live bi nga ñëw nga expliquer. Man waxoon naa la ko, yow yaa ñëwul. Waaw kay, ba ma defee live si fajar bi tuuti laa jonj, munoon nga ñëw ma woo la ngoon, nga ñëw ma ne la lu xew, nga expliquer. Waaw, mais defoo ko. Fële nga préféré naan xaar may ay live rimus. Man samay live ak ay live rimus di dem. Man ay kilifa may seetaan, àdduna may seetaan, YouTube bi di ko partage, àdduna bi di partage. Man damay moromu ñii, ñoom xam nañ loolu si man sax. Ay jéegi perte ñooy taxaw Kaliphone, Kaliphone. Ñoom dugg naa sànq sa live, ma ne yéen vous tous.
Ñiy live yaa ci gën a tuuti. Boobu ba tey yaa ngi live, mos mënoo egg 14 000 personnes. Man damaa taal ak Sénégalais ñëw. Te xam nga lan moo la may saa sax? Live bi waroon naa ëpp lii de. Maanaam sama connexion moo normal. Bu connexion bi demee def rouge rek, gars yi dañuy wàcc. Mais yow Kali, ñëpp la mën. Yow kon yow kenn xoolu la, kenn du la seetaan, ndax doomu toj sarab ndayam nga. Rimu sax moom defuma ak moom nenn, mais moo la gën. Yow doo data ndayam. Kaliphone, Rugi du dugg sa live de. Mbalee Rugi di ñu ngay manipuler de. Boo bëggee koo manipuler, nga dem sulli ji data Penda Sall benn buddi carande cokk yim dese, ndax sa cokk yaayaa ngay be jaaw, dana yàqoo ca bàmmeel ba de, te néew yi soxlaatuñ ko. Demal buddi ay cokkam, diwal ko ci foroote. Gëj na ñoo foroote lëf li. Penda Sall ma nga yomal xiyaam.
Yaayam moo ko ne na ma ko Rugi yónnee. Yaayam, yaayu Abdul.
Waaw kay, lii tax nag ma bëggoon a toj lëfal ndeyu nag yaayu Abdul, mais damaa xamul nag ndax affaire bi dëgg la. Yaay ji maa ko woo saaga ndey mu tiit, maanaam yaayu Abdul la vocal ne ko dinaa toj sa cottu ndey. Yaayu Abdou ci boppam yónnee ko photo mu xam ne am naa ko, ma ne ko dinaa ubbi sa lëfal ndey tey ci live bi. Léegi nag audio boobu nag moom la jël yónnee ñoom laay la chef, wax ak ñoom magu këri fon geeg ñoom ñëpp di ñaan naan Adama na ma bàyyi yooyu te mag la. Laay la chef ak ñëpp di woote ñëpp ci àdduna bi, ndax audio bii laa déglu, loolu moo tax ma def loolu.
Yaayam moo ko ne na ma ko Rugi yónnee. Yaayam, yaayu Abdul. Maa ngi moom ak Rugi ñoo dugg appel. Mu ne Rugi jëftu audio ji foofu nelda Kaliphone o waɗa live yaayu.
New ji audio ñi fof, new ji audio ni sa data ndey fof ko sa biir tuunu ndey. Kaliphone wadaa um live, sa live fu tuunu ndey nga naan wadaa um live, sa tuunu ndey yow ak waa wadaa um.
Yaayu Abdul moo ma sant Jamono jooju ba ñu waxee Abdul, Abdul ne day ñëw après si live bi ba si kanam après Rugi sama mag mu ne Kali jaraani wëpp.
sa ndey fële. Jaraani wëpp. Rugi sa mag moo ne la jaraani wëpp. Jaraani sa biir tuunu ndey la la waroon a wax. Wëpp maa wëpp ni sa biir datab ndey nga naan ma jaraani wëpp. Boo fa wëppoon ma la fa fekkee bu ma doxatee sa ndey sin ngay teeree jee nga naan wëpp. Te lëfal ndey nga naan jaraani wëpp. Bu dee sa mag joo la wax jaraani wëpp, jaraani sa biir tuunu ndey la la waroon a wax nga naan jaraani wëpp sa tuunu ndey yow ak Rugi sa sœur bi.
Ci laa bàyyi, mais Xam nga ni tey ñoom Rugi sama mag, ñoom duñ ko jox audio pour mu déglu. Rugi di ñëw di ma jox ay audio. Ñii ñoo mën a xar seen data ndey. Yaayam mu ne waxut ak man, yaayam wax ak man. Maa boobu maa ngi gare du Nord, duma ko fàtte mukk. May waa ji jël train, ñu téye foofu sama temps. Yaayam di naan xaw ma danga ko manqué de respect, da nga réew ak lu ne. Yaayam di wax, mu ne Kaliphone what life. Rugi tottumu audio ji. Rugi sama mag ne non, oto waat mu ne Tottumu odo bonne.
Tottumu.
Mu ne Kaliphone what life. Rugi tottumu audio ji. Rugi sama
Tuttumu odi giit sa tuttu mag ndey sa diit waay sa tuunu ndey waay. Kaliphone Sall waay, nga naan uttu ba tuddoo diit.
Sama mag ne non, oto waat mu ne tottumu.
Oto waat tuttumu.
Tottumu odo Bonne.
Tuttumu. Tuttumu.
Ñii ma taxee mag.
bu leen Sa buletu ndey, sa buletu ndey. Kaliphone Sall, yaa toj sa cott ndey, sa tuunu ndey waay. Kaliphone, lu tax nga ubbi sa lëfal ndey rek yow?
Ñii duñu xar seen data ndey naan Kaliphone daam ko ne da nga doxam. Yow ba nga ma bindee TikTok, da nga ma bind message yeeg foofu, salut, ça va, affaire yooyu. Si la ma banaa ñëw ne ma dafa am ku ma la bëgg présenté, Rougui daf la bëgg xam. Si noonu lañ déggante téléphone. Après si lañ demante sinam, ñu dem ba ci biir, man maa la retiré sama TikTok. Boo xoolee après yow it nga désabonné wu si man. Man damay ñëw naan damay sëkk ak yow, da nga may nopp wala da nga bëgg génn ak man, may dem di ko waxi nit. Loolu man sama bopp laay manqué de respect. C'est vrai, yaa ma bind ci TikTok salut, ça va, message yi ngi foofu. Bu dee mu ngi sa TikTok, di nga dem di nga gis, demal nga xooli. Loolu sama diggante ak yow la. Amul du may taxaw TikTok naan message ngi nii, Rougui mas sama bind message salut, ça va, pati pata. Loolu du man ak yow, parce que man xeexuma ak yow. C'est-à-dire man dama la mere benn côté parce que je te considère si ay faire souvent yi ñàkk fayda, ay anesthésie, xaw ma kenn xamul seen affaire.
Booba mi ngi manipuler Rougui, lay jéem a manipuler, ndax comme que sénégalais yaa ngi toj cott ndeyam, mu ne xaaral ma manipuler Rougui, jëm koo iri naxtaan ko ndànk-ndànk pour mu ñëw sama live. Léegi bu ñëwee ci live am nag, Rougui mooy ñàkk, ndax toj nañ cott ndeyam ba pare. Mais Rougui dafa am fulla, am fayda ci boppam, iri na ko côté bu ne mu bañ. Loolu tax mu jëfaru, comprendre nga? Rougui di pël waaye këri ruus yi, waaye këri ruus yi, këri ruus yi. Waaw, il se croit intelligent, mais Rougui ko gën a intelligent. Këri ruus yi ci Rougui. Jigéen da ngay am fulla, am fayda. Nit ki dina la saaga, weer la, nga ñëw di dugg moom la koy day manipuler nii. Lii manipuler la. Audio yi, déglu leen rek.
Mais xam nga ni man Abdoul data ndeyam, man Abdoul daf ma war a fay wala yaayam fay ma wala nit, man nit daf may fay pour ne ma waxal si nit. Man meluma genre boobu. Ñu bëri dañuy toog.